Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di El Hadji Ousseynou Diouf di akub ancien international ci équipe nationale bu Sénégal, démb lañ daan amal procès bu doon jaar ci diggante moom ak kii di Valérie Bishop di ancien jabaram. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci avocat wu kii di Valérie Bishop, lu mu xamaloon juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante clientam bii di Valérie Bishop ak kii di El Hadji Ousseynou Diouf, moom mooy que ne kii di El Hadji Ousseynou Diouf moom ak jabaram bii di Valérie Bishop daal dinañuy tàggalikoo ci réewu Sénégal depuis le 12 juillet 2023. Te ne seen procès divorce boobee, juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte dafa xamaloon kii di El Hadji Ousseynou Diouf que ne lu sabab tàggoo bi ñu daal di koy déclarer ci biir tribunal bi, moom moo ko daal di sabab, ndax moom moo saaga kii di Valérie Bishop. Waaye tamit ne juge bi lu mu ci tegoon moom mooy que ne seen doom bu jigéen bi nga xam ne ñoom ñaar ñoom ñoo ko seqoon a am, dañ koy jël daal di koy dénk kii di Valérie Bishop. Waaye tamit kii di El Hadji Ousseynou Diouf, weer bu Yàlla sàkk dina daal di jébbal aku pension alimentaire doomam bi ci lu tolloog 500 000 francs CFA. Avocat Valérie Bishop bi daal di woyal ne waaye li ni mel teewuloon kii di El Hadji Ousseynou Diouf daal di jël ci lu tolloog 0 franc daal di koy jébbal comme pension alimentaire kii di Valérie Bishop ngir mu daal di koy jox doomam bi. Ne depuis bañ àttee coow loolee ba noppi, ne El Hadji Ousseynou Diouf musta daal di jox 0 franc doomam bi, te ne xaalis bi ginnaaw bañ ko xaymaa daal dinay wees 9 millions de francs CFA. Te ne ancien international bii di El Hadji Ousseynou Diouf mënta daal di justifier lu sabab mu daal di amal li ni mel, ndax ne kookee am na carrière footballistique bu riche boo xam ne ay milliards lañ ko doon fay. Waaye tamit ginnaaw ba mu ñëwee ci réewu Sénégal, am na fi ay contrat publicitaire yu dul daal di jeex. Waaye tamit moo ngi amal ay activité ci biir fédération bu football bu réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne tayeef moom moo sabab kii di El Hadj Diouf bañ a daal di jébbal pension alimentaire kii di Valérie Bishop ngir mu daal di koy jox seen doom bu jigéen bi. Li ni mel nag moom moo sabab juge bi nga xam ne moom moo doon teewal kii di Valérie Bishop sàkk woon ci juge bi nga xam ne moom moo waroon daal di àtte coow li ngir ñu daal di jël ay daan yu diis daal di koy jëmale ci ndodd kii di El Hadj Diouf si lu mu bañ a daal di fay pension alimentaire bi. Te ne bu si jiitu moom mooy mu daal di fay lu wees 9 millions de francs CFA yi nga xam ne moom la waroon a fay comme pension alimentaire. Waaye tamit mu daal di fay dommages et intérêts ci lu tolloog 10 millions de francs CFA, ndax ne article 351 bu code pénal moom mooy topp lu koo xam ne dañ laa dikk nga fay aku pension alimentaire ba noppi nga jël ko di ko négliger. Waaye tamit ba tey avocat wu Valérie Bishop bi leneen lu mu sàkk woon moom mooy que ne bépp frais médical wala bépp repas bi nga xam ne tamit clientam bi jëndaloon na ko seen doom bi nga xam ne moom ak kii di El Hadj Diouf ñoom ñoo ko daal di seex jur, ngir li ni mel tamit ñu jël ko daal di koy rembourser. Ginnaaw sàkkuteefu avocat bi nga xam ne moom la Valérie Bishop jëloon te muy ex femme kii di El Hadj Ousseynou Diouf, leneen li nga xam ne beneen sàkkuteef la moo ngi bàyyee ko woon ci procureur de la République bu teewoon séance bi. Te kookee lu mu daal di sàkku ci juge bi nga xam ne moom moo war a daal di àtte coow li nga xam ne moom mooy jaar ci diggante El Hadji Ousseynou Diouf ak jabaram bii di Valérie Bishop, moom mooy que ne na daal di appliquer loi bi ci toute rigueur am, bu may dara kii di El Hadj Diouf, ne nañ daal di jël bépp procédure judiciaire daal di koy teg ci ndoddam. Waaye tamit ci mbir moomee lu mot a daal di leeral rek moom mooy que ne El Hadj Diouf mi nga xam ne moom moo nekkoon principal concerné bi, moom ñëwuloon daal di teewe audience bi, daa daal di bàyyi ay avocat am kese ñëwoon daal di koy représenté jëmale ko ci coow loolee. Ba tey leneen lu mot a daal di jàpp ci coow loolee moom mooy que ne juge bi nga xam ne moom moo doon àtte coow li doon jaar ci diggante El Hadji Ousseynou Diouf ak jabaram bi daal dinay dàq bés bi nga xam ne moom la war a daal di jox verdict bi le 12 mai 2026 bu ñu jëm. Donc ci le 12 mai 2025 bi ñu jëm lay daal di wax ndax kii di El Hadj Diouf luñ koy toppee te moom mooy bañ a daal di fay pension alimentaire bi moom moo ko amal, waaw wala déet, wala ndax kii di El Hadji Ousseynou Diouf dafa am ay raisons yu sabab mënta daal di fay pension alimentaire bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee, te ku ko koy toppee du kenn ku dul ex jabaram bii di Valérie Bishop, jëmale ko seen doom bu jigéen bi nga xam ne ñoom ñaar ñoom ñoo ko seexoon a am ginnaaw bañ nekkee woon ci seen néegu sëy.